Asalaamaaleykum, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Mesdames et Messieurs honorables députés, maa ngi nuyu ñi ma àndal ñëpp bokk ci ministère de la Justice, directeur yi yeeg conseillers yeeg secrétaire général, directrice de cabinet ak ñëpp ñi ma àndal, di leen gërëm ci seen taxawaay ak liggéey bi ñu liggéey ba léegi bi ñu ñëwee ci ministère beeg léegi. Di rafetlu bu baax a baax nag waxtaan bi ñu fi biral ci subaak léegi, muy wane quand même solo justice ci Sénégal, solo justice ci société bi yépp bu nekk. Mais Sénégal jàpp nañ ne justice moom bu doxee lu bare dina dox ci réew mi, ndax li fi xew yépp ci sunu réew dafa laaj dëgg, dafa laaj ñu leeral ko, dafa laaj ñu teg justice ci yoon. Loolu moo tax jàpp naa ni liñ fi laaj yépp laaj yu am solo la. Ñuy jéem xool naka la ñu mën a tontoo laaj yooyu ngir dalal seen xel dëkk, dalal xelu sénégalais yi ñuy seetaan ak sénégalais yi ci réew mi ngi bitim réew, di wax ni li leen di su solo la moom la ñu amale solo, moom la ñu xamee ni liggéey bi ñu président de la République dénk ak premier ministre dañ ci def suñu kamtalaayu kàttan, te dafay tam loo xam ne tamit dañ ko gëm, ndax xam nañu Sénégal fi mu nekkoon démb, xam nañu Sénégal fan lañ ko bëgg a jëmale, xam nañu li fi xew, te tamit xam nañ ne dëgg rek moo jëkk te mooy mujj. Liggéey bi ñuy def nag ñu sant ñu ko, dañ koy def dëgg ci awale yoon rek, yemale ñëpp. Awale yoon nag ñu xooluñu ci politique, xëy na am na ñu bare ñoo xam ne ñi noonu la ñu tàmmee di doxale, waaye man ku ma xam-xam ne man dëgg laa xam, jub laa xam, wax dëgg laa xam. Kenn ci Sénégal mënul taxaw nii mës na ma dégg ci jubadi, walla fu ma mës a liggéeyee ñu dégg fa ni lañ ma santoon def ma ko ni mu waree, walla am na benn lëj-lëj bu ci ànd, muy ci Sénégal walla ci bitim réew. Ndaxte duma ci seet kenn ku ma sant ne def lu dul dëgg tam bu dul dëgg duma ko def. Mais nag lu ma xam ci sama aqulaayu taala ni li mooy yoon wi, yoon wi war, dinaa ko topp ba mu jeex, ndax man loolu rek laa gëm. Kon ñi nga xam ne ñii dañuy dànkaafu justice naan juge nañu def seen liggéey ak buñ ko def, jàpp naa ne ñun ci suñu magistère bi dinañ fexe ba dëgg moom dinañ ko awala yoon. Ci awala yoon boobu nag dafa am procédure, am yoon. Yëkkati ngeen fi ay kàddu yu bare ci ay kuréel ak ay jafe-jafe yu am ci justice bi. Dama ci tàmbali rek benn bu nga xam ne dafa ñëw lu bare, muy condition de détention yi, muy nit ñi bu ñu leen jàppee naka lañ leen di attee, mandat de dépôt yu bare yi, donc détention yi, délai de traitement et dossier yu yàgg yi, prison yu fees yi, ak lan lañ ci teg luñ ci mën. Man bi ma ñëwee dama dem xooli, xëy na nag sax ñi nga xam ne ñi nekkoon ci maison de détention yi à Mbour ñi ngi doon wax ni ministre anamu, waaye danaa ñëw. Mais xool naa ci ñett ñoo xam ne jàpp naa ni dinañ ma mën a permettre ma mën a saytu. Waxtaan ak procureurs généraux yi, waxtaan ak procureurs yi, waxtaan ak président de cour d'appel yi ak président de juridiction yi, waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñii avocats généraux yi ñoom ñoo yore justice bi, mais tam dem ci lieu de détention yi, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la yoon teg seen loxo, wax déglu leen. Am na sax yoon woo xam ne Ndar macha Allah dañu ànd ñun ñëpp, procureur général, avocat général, président de la cour, premier président de la cour yëpp dafa ànd ak ñun, ñu toog fa ba guddi ci guddi, Di leen déglu. Ma taxaw nag ne dama bëgg a teg benn kuréel bu nga xam ne bi dañuy waxtaan ci taxawal benn plan d'urgence pour les alternatives. Bu boobaa danaa ci woo procureurs généraux yi, woo ci premier, woo ci les juges d'instruction, woo ci les premiers présidents de cour, woo ci procureurs yi, woo ci juge d'application des peines yi, pour ñun ñëpp, ndax justice bi famille la, ñun ñëpp a ko bokk. Man dama naan amul séparation ni kii procureur la, ñu lépp ku de da nga am sa wàll ci mbir mi, ku nekk da nga ci am sa loo xam ne moo ci sa cër ak li la ci war. Ñu waxtaan parce que yàgg loi bi am na lu mu tëral lu bare ci ay alternative, mais dañ ko appliqué wul. Dégg nga, xam na am na lu bare lu ngeen ci xam ci détention yi, am na lu ñu ci xam tamit ci mbirum, dégg nga, travail au bénéfice de la société. Te loolu tam dafa am fu ñu koy jaarale, parce que boo nee travail au bénéfice de la société, dafa am prérequis, dafa am liggéey bu ñu war a def bu ko jiitu, moo di identifier ay institutions, ay entités yoo xam ne yi pare nañu dans toutes les régions, dans tous les départements. Bu ñu xamee ne dañu atte nit te ni ko kii dañ ko teg travail au bénéfice de la société, ñu mën ko fekk ne am nañu lu ñu signé ak ñoom, ànd ak ñoom, ñu mën leen fa yóbbu. Liggéey boobu tam dañ koy def. Yénnee naa lettre gouverneur yëpp pour ñu identifier ay institutions ci seen ay, dégg nga, région ak ci seen ay département ñëpp, institution yi nga xam ne organisation yoo xam ne mën nañu jël ay détenus, ñu waxtaan ak ñoom, signé ak ñoom ay memorandum of understanding, waxtaan ak ñoom ba naka la ñuy tëralee loolu, awale ko ci yoon. Bu paree nag ñu xool tamit ci détention yi naka la ñu mën a toppee loi bi, parce que am na ci lu bare loo xam ne di bu ñu ko defee rek dinañu yombal nekk ni nit ñi ci prison bi, te dañu wàññi itam ñi ci prison bi. Dëgg la ni ñi ngi tabax ay prison, am na yoo xam ne yii ay lieux de détention yoo xam ne taxawal nañ ko, ñu ngi koy liggéey. Xam nga ne lu yu rëy ci amoon, mais nag ñu ngi koy leeral ngir prison de Sébikotane bi nga xam ne ñu ngi wax ñu dañ ko defaraat. Prison de Diamniadio am na fa ay jafe-jafe, wax ngeen ko. Prison wu Kolda dinañ ci jóg ci lu gaaw a gaaw a gaaw, waxoon naa leen ko keroog ci commission bi, te dinañ ko def. Kon loolu laay bëgg a wax. Beneen bi tamit ci mbiru jàngat ak naka la ñu mun a xoolee liggéey bi, mooy ci xool les lois sur la criminalisation, mu ñool ñett: sur le viol, sur le vol de bétail ak loi Latif Guèye. Comme que dañ ko tëraloon boobu ba léegi ñu mettre ko en œuvre, acteurs yi, yéen ñii nekk, yéen nga xam ne yéen voté loi yi, organisation jigéen ñi, ñëpp war a mën a toog waxtaan, xool pratique bi naka la demee, c'est-à-dire naka la ñu mettre en œuvre loi bi, loi yi lan la jur, lan lañ ci jàngat, am na ay jubbanti ñu war a def, naka lañ koy defee. Mu doon mu war a doon donc waxtaan boo xam ne bii ñun ñëpp Sénégal ñoo koy bokk waxtaane ko. Loolu bu ko defee dinañ gën a xool bu ñu amee ay jubbanti wala ay corrections yu mën a def, ñu war ko mën a indi ci loi yi criminalisation yooyu ñu tego.